Dalal leen ci qaa bi, ci salle bi nga xam ne fi lañ nekk. Di dalal Cheikhana docteur Mouhamed Ahmed Lo, mu ànd ak Cheikhana Cheikh Ibrahim Khalil Lo, ànd ak docteur Serigne Elimane Ndiaye, ànd ak Cheikhana docteur Habibullahi Sy. Mbokk yi, seen teewaay rafetlu nañ ko. Ñi ne ci biti ñoo ëpp ñi ne ci biir. Ñi ngi ñaan Yàlla suñu Borom, foofa ñu taxaw ci naaj bu tàng bi, Yàlla na Yàlla sama Borom tabaraka wa taala bindal leen tuyaaba ci loolu. Lu baree bari jaar na fi, lu bari xew na fi, waaye muñ gi ak xerawlu gi ak déglu gi moo taxoon lu mel nii ci jotaay yàkkante wuñ ko woon. Waaye nag tey dafa jot ñu leeral taxawaay wi, leeral jaar-jaar yi, leeral jubluwaay wi, ba ku nekk am lu leer nañ sam xel ak sa xol ci woote wi lu mu doon ak woote wi fan la jëm.
Sëriñ Moodu Issa Lo mi nga xam ne mooy bàyyu docteur Mouhammad Ahmad Lo, ci 1902 bi Sëriñ Touba jógee ci géej gi, moom moo ñëwoon ànd ak Sëriñ Touba. Am fa ab diir, mu dem jëli ay rakkam, Sëriñ Hamsatu Lo ak Sëriñ Abdul Karim Lo ak Sëriñ Ibrahima Lo, andi leen ñu ànd ak borom Touba. Dëgg la, ànduk taalibeek sëriñ la, waaye ànduk nawlonte la. Ànd la boo xam ne it ànd bu rafet la, boo xam ne ci lislaam dong la tegu. Ànd boobee am nay firnde yu bari yoo xam ne mënees na ko caa tudd ci luy rafetal ànd bi, di wane ne àndum nawlonte la. Moo dina Sëriñ Mouhamadou Lo Issa yoroon na doomi Maam Mor Jaara mi nga xam ne mook borom Touba ñoo bokk ndeeg baay. Ginnaaw loolu yoroon na doomi Sëriñ Basiiru joo xam ne tey jii mooy magi Sëriñ Muntaxa, xalif général des mourides. Amoon na ca doom joo xamante ne nii tey jii mook docteur ñoo bokk benn baay. Yàlla dafa dogal mu jiitu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Àndante boobu di àndum nawlente boobu rafet na ba nga xam ne ay ngërëm dong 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 moo ca sosoo. Bi nga xamee ne borom Touba mi ngi jóge Jolof di ñëw Njaareem, ñu war a jël ay bagaasam indil ko ko Njaareem. Sëriñ ma sëriñ Maam Thierno, borom Touba dana ko tànnal ma fukki Muhammadu ak juróom-ñett, jox ko ci ay melokaan yu bari, ne ko ñoo may yanul sama gaal yi, yóbbul ma ko Njaareem. Maam Thierno tànn ca Muhammadu Lo Isa, waajur docteur Mouhammad Ahmad Lo. Mu yanu ñu, borom Touba ne leen: bu ngeen yanoo gaal yi Jolof, bu leen ko yenni ko te eggu leen Touba, bu ngeen ko yanoo Touba, bu leen yenni ko te eggu leen Njaareem. Te muy gaali weñ yoo xam ne dañ koo du yëkki téere ba mu ne kekk. Ñu yanoo foofa ca Jolof, yenni kuuñ ba egsi Touba. Ñu yanoo Touba, yenni kuuñ ba agsi Jurbel. Keroog bañ koy yenniku, Sëriñ Mouhamadou Lo, waajuru docteur mi, ba muy yenniku gaalam, deru bopp ba dafa ànd ak gaal gi. Waaye loolu jële na ca loolu ay cant yu rëy ak i ngërëm. Maam Thierno daf ne ko: man dey awma lu ma la sante lu weesu li may bëgg a wax. Seex Sidiya Baaba dafa joxoon borom Touba ab toogu. Borom Touba, ñi ko xam nee nañu daawul faral di toog cib toogu, fi suuf la daan toog. Waaye nag boobu moom daan na ca toog léeg-léeg, ngir ne satub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko jox. Toogu boobu borom Touba sant maam Thierno sante ko toogu bi, mu ŋàbb toogu ba fonk ko lool. Waaye keroog bi sëriñ Mouhamadou Lo Issa wàccee gaal gi, deru bopp bi topp ci, daf ne ko: awma lu ma la sante lu dul toogu boobee ma borom Touba sante woon, ma sante la ko. Yëkkati toogu ba jox ko sëriñ Mouhamadou Lo Issa. Waaye itam sëriñ Mouhamadou Lo Issa bi mu fi bàyyi ko, doomam ji ñuy wax sëriñ Assane Lo yore toogu ba, am liggéey bu mu doon liggéeylu ci biir kër sëriñ Mouhamadou Lo Issa gi googu yi ci Touba. Liggéey ba diib, Mu woo docteur ne ko yow laa bëgg nga dimbali ma ci taxawul ma liggéey bi ba mel ni ma ko bëggee. Docteur ñëw taxawul ko ko liggéey ba dafa liggéeyal ko ko ba mel nam ko bëggee. Mu gërëm ko ne ko awma lu ma lay sant lu dul toogu bi nga xam ne Cheikh Sidi yaa ko joxoon borom Touba, mu jox ko maam Thierno, mu jox ko sama baay. Toogu boobu jox naa la ko yow docteur Mouhammad Ahmad Lo. Toogu boobu mi ngi ci bagage yi docteur.
Ñu yëg ne nag ñooñu nekk ci xeet bi yépp ay bokk lañ. Borom bi delsi ne innamal muminuuna ixwatun. Loolu principe la, na ngeen ko jàpp. Fu ku gëm Yàlla nekk sa mbokka, bokk Yàlla moo ko def. Ndax nee na bu ngeen ko bëggoon a defal seen bopp du sotti. Law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum. Yàlla moo boole seen xol yi. Yéen daal lim leen ci diggal mooy fa aslihu bayna axawaykum wattaqullah laallakum turhamun. Yéwén na leen bokk gi, bu leen ko yàq, ndax Yàlla yërëm leen. Doomu aadama la koy sikkal jëfam lay doon, moo tax jëf yi la ñuy dénoncé. Ñooñu kon dañ leen di wax ne waaw, bu fekkee loolu ngeen di tudd ne gaaruwaale la, ah waaw, xanaa kon alxuraan wa mina naas yi ci alxuraan kon nu ngeen koy tuddee? Ndax Yàlla daa ragal kenn? Ndax Yàlla daa ragal kenn? Wa mina naasi man yaqulu am, ndax Yàlla wa mina naasi ba mu xamul naas yooyu xamu leen. Man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma hum bi muminin. Wa mina naasi man yujibuka xawluhu fi lxayaati dunya wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi wa huwa aladul xisaam. Wa mina naasi man yattaxisu min dunillahi andada. Wa mina naas wa mina naas wa mina naas. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam bu daa masaatoog ne fa maa baalu xawmin. Waaw, lan moo dal nit ñi wax nag ñooñee muy wax da leen a xamut wala ndax da leen a ragal? Waaw kay, waaye da leen a bañ a offensé, seen personnalité bañ a offensé, jëf ja lay dénoncé, waaye dénoncé wul jëmmi nit ki ci boppam. Ndax nit ki mën naa génn ca jëf ji dikkaat baax. Kon jëf ji rek moo ko taqaloon. Buñ demee ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan itam, buñ dañ dem ca wa baaduhum ya fa nekk. Wa baaduhum, wa baaduhum taraahu saa taamumi mutawija rasi maa talassumi tasabbuhan bil awliyaai saalihin man hammuhu ridal jalili kulla xiin wa yaskuru llaha kasiran bi lisaan te wa xalbuhu adnasu min kulli janaan. Wa baaduhum taraahu sa samtinaa'i an nasari niswaani saa qinaa'i. Nee na ñenn ñi da ngay gis ñu ne ñoom duñu xool jigéen, te wa annahu lawlaa uyuunu naasi la raabahunna bi zinan aw faasi. Nee na budul woon ak bëti nit ñi mu sàkku leen ci njaaloo. Borom wa baaduhum yooyu ñooñee muy wax da leen a xamut. Kon nag loolu mooy woote wiinu lislaam. Loolu nag ñi ngi leen di xamal ne insha Allahu ci la ñu fas yéene wéy li fekk ñi ngi dund ci kaw suuf. Ñi ngi leen di xamal ne itam ñu ngi défier ku mën a doon mu mën a génn ci sunuy wax fu ñu tudde dëkkum nit, wala ñu tudd xew-xewum nit, wala ñu tudd turu nit, wax ca loo xam ne lu rafetul la. Ku ko mën a génne nga génne ko. Am maa nag jëf yu ñuy jëf muy xew ci kaw suuf moom te wuuteeg lislaam, faw ñu di ko dénoncé moom, te loolu ci alxuraan lañ ko jële. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Takbir.
Jullit yi, nañu jafandu ci suñu diine, nañu jaamu suñu borom, nañu roy suñu yonent, nañu téye suñuy cër bañ a lor kenn, nañuy fayoo li gën a rafet. Ndaxte roy yonent boobu moom la borom bi subhaanahu wa taala dal di joxoñ, te kooku xottil nañu yoon wi, ndaxte wax nañu ne: qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada. Qul inni lan yujirani min Allahi ahad. Qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Qul inni lan yujirani min Allahi ahad walan ajida min dunihi multahada illa balagan min Allahi wa risalati. Hada balagun min Allah. Kon mbokk jullit yi, ñu dal di bàyyi xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xottil nañu yoon wi. Mu ne man dey sama wax, samay jëf, samay taxawaay, samay action mooy woote ñu jëm jaamu ji borom bi subhanahu wa taala. Man dey dinaa leen wax ne garantiwuma leen ci dara, du fanqal leen lor, du ñoddi leen njariñ, waaye yoon wi laa leen di woon nu ngeen di def ba mucc ci lor, waaye nu ngeen di def ba am njariñ. Waaye maa ngi leen di wax nag, Amul jëmm ju mun a dox sama diggante ak borom bi subhanahu wa taala. Amul lenn, du jëmm, du alal, du xoqatal, du lenn. Damay jaamu borom bi subhanahu wa taala, di jottali kaddug borom bi subhanahu wa taala. Kon jottali kaddug borom bi subhanahu wa taala la, waaye ñu bàyyi xel dëgg nag, idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsan, ndaxte loolu mooy lii tax ñu xejoo, mooy lii tax ñu ànd. Fokk rek ñu nangu xejoo, nañu nangu xejoo, ñoo xam ne mbir mi ñoo ko bokk, ñoo bokk réew mi, ñoo bokk lépp, wuute ay xelaat. Diine ji moom diine bi Yàlla la, diine ji moom Yàllaa ko moom. Kon ñun ñépp dañuy woote jëm ca diine jooju, def ko nag ni mu gën a rafetee, laabal xol yi, laabal jëf yi, deferaat kàddu yi, deferaat yéene yi, yéene ñépp jàmm, ndaxte ci loolu la jàmm amee.
الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. Mbokki jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala cant gu yaatoo yaatu ci ay xéewalam ak i ndimbalam ak kaaraangeem. Di sant nag cant goo xam ne dañ koy jëmale ci mbokki jullit yi ci seeni yëg-yëg ak seeni ñeewent ak seeni ñaan yoo xam ne fan yii gis nañ ci loo xam ne yaakaaruñu woon nag ne mbir mi àgg na foofa, muy ci sun biir réewum bopp mi, muy ci biir continent Afrique bi, ba génn continent Afrique bi dem ba ci réewi penku ya. Yàlla xam na ne li ñu jot fan yii ci ay téléphone ak ay audio yoo xam ne ay nit dañ ko yónnee, ñii di ñaan, ñii di laaj lu xew, ñii di ndokkeel, kenn xamul nu mu toll. Gannaaw loolu, mbokk yi teew, ñu ngi leen di ñaan sunu borom, ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu nangul leen seenub coono bi ngeen def ba agsi fii. Di jéggalu mbokk yi ci ni place bi demee itam, tàmbalee ko ci ñi nga xam ne dañoo taxaw te ne ci biir, ba àgg ci ñi taxaw te nekk ca bitti, amaana am ci ñoo xam ne sax ci naaj lañ nekk. Loolu lépp ngir am ak xër ak yitte ci diine Yàlla ji, sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu jaral leen jóg, ñu bëgg mu nekk lu ñoŋ loo xam ne kenn du ko laal, kenn du ko jege. Ndax kat yonent boobu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, kenn ku ne ci nun mooy ki nga xam ne moo la gënal sa bopp, sa ndey ak sa baay ak sa doom taxul ñuy wax. Li ñu jëkk a tàmbalee mooy nun dey sun woote bii nga xam ne mooy woote ahlu sunna wal jamaa, muy woote bu tegu ci kaw alquran ak sunna. Ma fekk ko fii ci Sénégal, bi ma ñëwee nekk ci ak léegi 1997 ba suñ jonni tey mi ngi bëgg a mat ab diir. Booba ba léegi noo ngi ci liggéey suñ kem kàttan ci jéem a amal li ñuy tudde xam-xam ci askan wi, ci Ci lépp loo xam ne day indi jàmm akuk dal ci sun réew mi ak ci sun continent bi ak sax ci àdduna. Taxawaay boobu yi noo ngi ciy jéem lan ca man ci ndimbalul Yàlla, muy ci biir réew mi, muy ca bitim réew itam. Gis nañ nag ay taxawaay yoo xam ne ay nit jóg nañ di ko taxaw ngir diaboliser liggéeyu lislaam boobu yi nga xam ne moom laa tudd léegi. Loolu nag du lu yees, waaye la ma ci tàmbalee seetlu man tam jëm ci sama jëmm ak Cheikh Ibrahima mi, ndax li may wax lépp daanaka lu ci nekk lu ma ci wax rek daanaka noo ko bokk. Ma nga tàmbalee ca ab téere boo xam ne maa ko bind 1992, ñu publier ko 1996. Biñ ko bindee léegi déwén lay am 30 at. Téere boobee nekkoon ab thèse boo xam ne doctorat troisième cycle lañ ko doon tudde ci yooyu jamono, muy tolloog master sun jamono yii. Am ay nit yu jóg, moo xam lu nekk ci seeni xol, ñu jël téere boobee def ko ab jaaruwaay ngir ñaawal lépp loo xam ne dafa jëm ci wooteb sunna. Def ay table ronde, ay conférence, dem ci rajo yi, dem ci télévision yi, ci téere boo xam ne dañ ko bindal ay boroomi xam-xam, ñu jële ko num leen neexe, waxe ko num leen neexe, jox ko ay nit ñoo xam ne ñu munta jàng téere ba la, yattal seen bopp ci seeni xel lañ jàpp ne moo gën a ñaaw, daal di wax ne loola moo nekk ci téere ba. Te lu bari ci ñoom, su ma waxul ne lu ëpp ci ñoom sax, damay wax ne jànguñu téere ba, ndax ñu ca bari ñu cay wax mënuñu koo jàng, wala suñ ko mënee jàngit amuñu muñu mën koo teeylu jàng ko ñaari tom yépp ba mu jeex. Dañuy cuqati fii, cuqati fële rek, daal di boole tàmbali di wax. Su ko defee keneen ka jóge fële tuxale ca ka doon wax, mujj ñu teg téere ba fële, ya ñuy wax ñi du ko toxalante, ci seeni xel lañ koy ràbbe. Dem nañ ba ne téere bi li ca nekk mooy yéefarloo mboolem boroom xam-xami xeetu lislaam, jàppe leen ay faasiquun, jàppe leen ñoo xam ne sax dañuy wax ne ndey ak baay mën naa sëy, jigéen ak nangam mën naa sëy. Te xam ne téere ba ba mu jeex, loo xam ne auteur bi muy bindkat bi moo ne diw sàngam ab yéefar la, loolu nekkul ci téere ba. Lay leen tax a jóg mooy diaboliser ak yàq derub ñi nga xam ne xam ne nit ñi dañoo nekk ci Alxuraan ak sunna di ci woote, ak jéem a dox suñ diggante ak liggéey boobu nga xam ne ci la nekk. Loola nag boobaak léegi mi ngi bëgg a yàgg, ndax lu dem ba ci 25 at, loolu lépp lu ëpp ci sunu doxin nun dañ ne cell, loolu duñ ci wax, ndax lu ko may mën nañ noo gàllankoor wala ñu tax waxtu woon mënoon a def ci lu am njëriñ nu wëlbatiku geesu leen di ko sànk ci ay tontonte. Moo tax loolu baaxoowuñ ko. Waaye nag buñ demee ba mbir mi àgg fenn fi nag, jaadu na génn wax ak Sénégalais yi ne leen mooy diw, mooy diw ji doy na, nga ne leen maa ngi nii nag, man mii la, lii laa gëm. Lan moo xew? Li xew mooy ci lu nu bett, bisub talaata di 12 ci weeru octobre wi ñu nekk ci 2021, kenn ci doomi sëriñ si toog ci ak njoowaanam tudd turu Ibrahima Khalil, tuumaal ko ne day ŋàññi màggal ga. Tudd ma man mii ne dégg na ma, waxul ne dañ ma nettali, waaye nee na dégg na man mii may attaqué Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke ak Alxaaji Muhammadul Fadil. Loolu yi lan dégg ci bis boobu. Te kenn ku nekk xam na ne Cheikh Ibrahima Khalil, dégg ngeen li mu wax léegi. Bi loolu jàllee, ki wax loolu bi mu nu tuumaalee tuuma yu rëy yooyu ba àggal, daa wëlbatiku ne maag sama mbooloo danan ko faj, Te luñ gis nañ xam ne mana noonu la ko waxe. Ñu jekki ba ngoonuk samedi 16 ci octobre, di guddik dimanche ji nga xam ne mooy le 17, ci boore 22 heures, ay audio ñëw ci sama téléphone, ma déglu ko, ñuy wax ne groupe bu ñuy wax Xuddaamul Qadim, ci ndigalul seen njiit te mooy borom njoowaan nga, mi ngi woo mboolem ñi ànd ak moom ne nañ fab seeni ngànnaay te ñëw daje béréb sàngam ngir nag jëfe ndigal loolee nga xam ne moom la sëriñ ba joxe. Biñ jotee audio yooyu, def nañ la ca war, mooy jottali ko ñi nga xamee ne ñoo yore sécurité mim réew. Bi loolu amee it, ñooña jóg nañ def lépp loo xam ne lu leen war la, tàmbalee ko ca suba dimanche joojee di le 17 octobre 2021, ba lañ mébatoon mujjul am. Loolu nag moo tax faaw ñu sant cant gu wér étape Sénégal, tàmbalee ko ca kaw ba ci suuf, mboolem responsable yi nga xam ne jël nañ seen responsabilité ci mbir moom yi ba fay ak lakk goo xam ne suñ ko fayul woon mën nañoo xam fan la jàppe ak kañ la jàpp, waaye fan la lakk goog yi di yam ak kañ lay fay, loolu suñ borom rekk a koy xam bu boobaa. Ànd ak cant goog yi ak kàddu yooyu ma jiital nga xam ne laltaay la, am na ñeenti leetar yoo xam ne dama koy adressé ñeenti kuréel. Leetar bi ci jëkk mooy étape Sénégal bi nu nekk, gouvernement bi. Am na ay laaj yoo xam ne kenn ku nekk kuy xool sécurité suñ réew mi fi mu nekk war nga koo laaj. Mooy ba kañ la ñuy continuer di gis fitna yu mel noonu? Nit toog ba mu neex ko rek mu ne maag saa mbooloo danañ jóg fab sunuy ngànnaay dem dal ci kaw diw ak diw, te ñu xam menace bu rëy boobu yi ki koy def kan la wala ñi koy def ñan la, kañ lañ leen di ba kañ lañ leen di bàyyi ñu continuer rek nekk ci loolu su fekkee jàmm lañ bëgg ci suñ réew mi. Beneen question, ba kañ lañ nar a bàyyi suñ réew mi ay milice yooyu diine? Da ngeen dégg li ma wax bu baax, ay milice yoo xam ne diine la ñuy askanoo ba noppi armé wu yor seeni ngànnaay. Ba kañ lañ leen nar a bàyyi ñuy xupp nit ñi ak di wax ne danañ leen song saa bu ñu leen bëggee song, su fekkee ni jàmm lañ bëgg ci réew mi? Beneen laaj mooy mbooloo yii askanoo diine ngànnaayu ba fees del ak seeni ngànnaay, lan moo leen wuutale ak mouvement jihadiste wala terroriste yi nga xam ne moom la ñuy wax guddeeg bëccëg di ci bind ci Afrique wala ci àdduna, kenn ku ne di ca bind? Ñii xeex terrorisme ndax dañoo yëgut loolu, wala dañoo yaakaar ne ngànnaay la terroriste ba yor di ko dóor nit muy faatu daa bokkul ak ngànnaay li groupe bu diine bii yor ay ngànnaayam, ndax dañoo bokkut? Lan mooy seen xalaat su fekkoon ne kenn ci nun ñii moo jekki-jekki déclaré ne kat man maa ngi woo mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci ahlu sunna wal jamaa, ne leen suba teel nañ ma fekk béréb sàngam te indaale seeni ngànnaay su ñuy ñëw, ndax daa am lu ma nar? Ku ko waxoon ci noonu ba wutul bala ngaa daaneel des na la jël si. Kon laaj ba ca tegu mooy ndax léegi dañoo may bépp groupe bu diine kon ñu wut seen benn milice bu leen di garder, ñoom it wutal leen ay ngànnaay? Su fekkee dañoo dem ba mu yàgg ñu maye loolu itam nu xam ko nag, su ko defee noonu it nu jublu ci loolu ji mu wut suñu groupe ni, ndax jombul mën naa nekk loi bu kii te yëgunu ko nun.
Buñ deeyante wala yu mel noonu. Su fekkee loolu dafa dagan léegi, ñi xamal nu ko, nu def ne ñépp, ndax kat mu ne suta yor loxo kese, ay groupe wër la yoo xam ne kenn ku nekk ngeeg sa mbooloo ak say ngànnaay. Laaj bi mujj ñëw foofu mooy, waaw, presse ub Sénégal ana ñu? Bindkat yi daan wax ne dañoo yor ay santar yoo xam ne dañuy recherche di gëstu wàllu terrorisme ci Afrique, ana ñu? Ana seen xalima ya? Ñi nga xam ne amuñu woon yitte ci dara lu dul yëg ñi ne am na imaam sax bu xutba ba wax wax ju tàng ba ñu xëy def ko ci revue de presse bi. Ñooñu toog dégg groupe diine ñi woote na ñëpp andi seeni ngànnaay, danoo war a xëy attaqué benn béréb, ba noppi journaliste yépp ne cell, dégguma revue de presse, dégguma kenn ko wax. Bindkat ya doon bocc seeni làmmiñ di wax terrorisme guddi ak bëccëg ne dañuy liggéeyal terrorisme, ñooñu ñëpp ñi fas seen gémmiñ, lem seeni geen toog ca. Maa ngi woo mboolem responsable yi nga xam ne ñoom la Yàlla teg ci boppu milem réew, moo xam ci wàllu politique la, wala ci wàllu sécurité, wala ci wàllu justice, ne day dëgg moo mën a indi jàmm, dëgg moo mën a indi jàmm. Ñetteelu leetar bi maa ngi ko jëmale ci sunu waa dëkk, muy waa Touba, ñoom laay waxal. Waa dëkk boobu ñu xam ne nun day bokkunu ci ñi nga xam ne dañoo jekki ba mu yàgg ñu ne noo ngi dem Touba ngir wuti fa wërsëg. Waaye nun kat dan ni xifeet rek xàmmee ndeyjoor ak càmmoñ, fekk sun bopp ci dëkk boobee. Samay baay man mii di maami Ibrahima mii dañoo participer ci fondé dëkk ba, maanaam ña ko doon sos di ko gor gajje ba dañ caa bokk, te seen rëddi baaraam yooyee day des ca dëkk boobee, histoire di leen ko bindal ba faw, te loolu kenn mënu koo far. Histoire dëkk ba mënuñu nu caa génne. Waaye nag nun danoo dem ba jëmbi jamono coow li bari lool, ku woote alxuraan ak sunna ñu ne kii dafa wuute ak njàngalem sëñ bi. Nu bëgg a xam nag njàngale moom yi nga xam ne dañoo wax ne ku wuuteeg moom ñu génne la dëkk boobee, njàngale moomu lan la, lu mu doon? Nañ ko leeral, bind ko, def ko ci këyit. Ñu ne dañoo bëgg kuy dëkk ci dëkk bi, sa diine da nga koy teg ci nangam ak nangam ak nangam. Su fekkee loola du alxuraan ak sunna, su boobaa moom ña bëgg a dund alxuraan ak sunna seenu génn moom diisu leen ko wax, ñoo koy defal seen bopp. Ñetteel ba, ma ne gàcce la, gàcce la nit mën a taxaw ci péncum Tuuba di woote, média bi yépp wër ko, muy wax ne képp kuy wax Yàlla nee na wala yonent bi nee na dañ laa war a génne dëkk bi. Àgg ci di wax ne recensé nañ école yi jàngale alxuraan ci dëkk bi yépp, danañ def dox suñuy jéego ngir tëj ko. Waaw, école yi daara yi alxuraan bu fekkee tëj nañ leen, su boobaa yan façon daara la ñuy ubbi, la ñuy jàngale lu muy doon? Ka koy def lam bëgg mooy nit ñi noppi, bañ a waxati, bañ a jàngale diine Yàlla ji, bañ koo tasaare. Te loolu moom kenn mënu koo am, kenn mënu koo am. Juróomeel ba mooy jaadu na ngeen xam, ñépp itam xamaale ne lii xew ci jamono yu mujj yii du caagi ne ak jaamaar loola gu dox diggante tariqa murit ak ñi nga xam ne ñoom lañ naroon a dal ci seen kaw. Du loola, waaye dafa am ab kuréel bu ne ci seen biir boo xam ne man am naa lu wér ci ne waa dëkk ba la ëpp ci ñoom ànduñu ak ñoom ci loolu. Yàlla xam ne li ma jot ci ay téléphone fan yi jóge sax ci ay kilifa, kilifay diine ca biir dëkk ba, yuy ŋàññi wax ji di ko naqarlu, kenn xamul nu mu toll. Kuréel boobu yi nag Yàlla xam Taxawaay boobu muy taxaw ci biir dëkk boobu yi, lan la ci jublu ak ñan ñoo nekk ci seen suuf, loolu Yàllaa ko xam. Waaye daal gis nañ koo xam ne ca ponki kuréel ba la bokk, mu taxaw ci kanam mbooloo di wax ne sooy boo guerre civile taxaw, ñun loolu faalewuñ ko, di ko wax ci média bi nga xam ne boo demee ci fam ko génne woon ba léegi, boo fa dem da nga fa fekk wax jooju. Kon nag kuy wax wax ju mel noonu te bokk ci kuréel bu mel noonu, sa mbir moom ajanaa tey. Juróom-benneel ba, ñu bari dañuy laaj suñuy soppeek suñuy mbokk ak suñuy xarit ak di wax ne waaw, yéen lu ngeen di def ci dëkk boobee, bis bu ne ay menaces, bis bu ne danañ def nangam, danañ def nangam, ba noppi ngeen continuer nekk pare, xanaa mën leen a génn. Lañ leen di tontu mooy xuux daf ñoo dàqut. Dëkk ba ñay wax naan nañ leen génne, noo leen fa gën a cosaanu. Kon nun dëkk boobu dañ caa bokk, yaroo fa, ni fa mboolem ña fa dëkk nañ fa dëkke, participer itam ci développement dëkk ba. Lu ñu fay woote ci lu koy jëme kanam, sunu loxo daf cay nekk. Kon nun dañuy wax ne min ahliha xaqan, dañ caa bokk. Loolu moo tax génne nu fa nag par force, loolu moo munta nekk. Xanaa day fekk bakkan yi nekkatu fa, waaye moom par force munta nekk. Wa man qutila doona maalihi wa ahlihi fa huwa shahid, loolu munta nekk. Yoon wi nga xam ne daal génn ga mënoon naa am te yomb, génn ga mënoon naa am te yomb, mooy dëkk bu ne nag am na jëwriñ, maanaam am na koo xam ne moo moom dëkk ba, nekk rek premier responsable ca dëkk ba. Saa boo xamee ne jaar na ci turu nit, wala mu bind ko leetar, wala mu jox porte parole am ne ko diw sàngam na génn dëkk bi, Yàlla xam na ne lu mel noonu su amoon ñaar du ko dégg. Te li ñuy yam-yam le naan buy génn ñu remboursé leen lañ defoon ca kër yaag, bu boobaa ñaari dërëm duñ leen ko soxlaal, duñ leen ko soxlaal. Loolu mooy lu aju ci sama mbir man. Looloot sama rafet njortu ci responsable yi dëkk ba, jàpp naa ne amul benn xalifa buy ñëw di wax wax ju mel noonu ci sama rafetuk njort. Ah, lu dul xanaa bu borom piliyaan ba demee ba nekk ab xalifa xëy na. Amma Cheikh Ibrahim Khalil nag, Cheikh Ibrahim Khalil ca Ngaabu, kooku moom kenn mën koo génne foofa. Lum nu mën a teg génne ko, lum nu mën a teg ci peen dana koy teg, waaye munta génn suufus maamam ngir ay waxi ku nekk ci beneen béréb. Loolu munta nekk. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne dama ko jëmale ci sun dëkk boobu yi. Kàddu ñeenteel ga dama koy jëmale ci mboolem askanu Sénégal. Xam ngeen ne day sécurité am réew akuk dalam, kooku responsabilité ñépp la, nekkul responsabilité état rek. Te it xam ngeen ne réew yi nga xam ne xas nañ ñàkk ak dal, jàmm jóge fa, réew yooyu mënuñoo jëm kanam mukk, dañuy dellu gannaaw. Te it xam ngeen ne suñ réew mii tàmbali na di nekk ci benn contexte boo xam ne bu spécial la, muy ay mbell yu fi tàmbalee feeñ, yoo xam ne mépp réew moom feeñ te jariñoo ko nañ ko war a jariñoo, réew moom yi dana tëb am tëb mu rëy a rëy rëy, tëbum góor ci wàllu développement ci lu jëm ci économie. Loolu nag fu mas a nekkit day ànd ak coow lu bari, ànd ak ay fitna, ànd ak ay yàqkat. Kon war naa tax ñu gën a bàyyi xel lépp loo xam ne luy indi fitna la. Suñ réew mii tey, caricature yi nga xam ne moom la tubaab yi di def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, àdduna di ci soow, di ci yuuxu, ñuy daje di def ay conférence, ay nangam, di dugg ak a génn. Ñi ngi def wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir réew mi loo xam ne moo gën a rëy loolu. Jéggi yonent bi di ko wax sunu borom tabaraka wa taala. Kon nag Loolu yi moo doon loo xam ne lu mat a saafara la. Kon nun xaste wun, saaga wun, waaye nag lépp loo xam ne lu juyoo ak alxuraan ak sunna la ci nin ko jànge sun kem kàttan, dañuy woote lu wuute ak loola. Waaye nag dun ñaawal jëme ci kenn, du mag du ndaw. Waaye nag yoon woowu moom ci lañ ñaan Yàlla fas yéene jaar ba kenn nuy wuy ji suñu borom tabaraka wa taala. Ku ñëw songu nu wala nga dal nu dal ci suñ kaw nag ngir loolu, jàpp nañ ne ci état lañ nekk boo xam ne yoon a ngi fi. Benn mu def li ko war, waaye su defut li ko war it, booy song si boo dikkee fekk nu fa nag, boo dikkee fa nga nuy fekk. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom lañ bàyyi woon xel ngir waxante ko ak yéen ci bis bii. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq te defal leen ko. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu def jàmm ci sunum réew. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu fegal nu sépp seytaane soo xam ne day ñod di nit ñi di leen jëmale ci fitna. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmaina. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.